221, une autre vision de la télé.
Du da ngeen rëcc ki nga xamante ne mooy Doudou Ka.
Non, Doudou Ka du ma sax Non, Doudou Ka du ma sax attardé wu ci Doudou Ka, parce que jàpp naa ni moom nekkul ku nga xamante ni tey adversaire potentiel la pour Yewwi Askan Wi.
la rendez-vous hein.
Loolu lu ñu njort la, nekkul adversaire potentiel pour Yewwi Askan Wi, doonut ku mën a yëngal Yewwi Askan Wi suñu xoolee politiquement.
Politiquement, Doudou Ka mënul yëngal Yewwi Askan Wi. Waaye politiquement boo waxee loolu tamit, parce que comme ni ma la ko waxee.
Te d'ailleurs ma signalé la moo tax tout récemment bi nga xamante ni président Sonko demoon na à Ziguinchor, gis nga attaques yi ñu doon def, te ku amul argument yow yaay attaqué par ay violence ak yu mel noonu, ku amul liggéey.
Est-ce que du da ngeen di victimiser wu?
Non, pas les
Toujours, parce que loolu lañ leen di, loolu la ñuy dakkantelee, da ngeen di victimiser wu à chaque fois. Da ngeen di tooñ ba pare victimiser wu.
Mais depuis que Pastef est né, attaque boo mus a gis, fan nga mus a gis ñu ni kii militant Pastef la gaañ na nit, wala militant Pastef la attaqué na nit? Toujours Pastef la ñuy attaqué.
Mën ngaa mën ngaa Attaqué ñu gaañ la, mën ngaa attaqué.
Toujours Pastef la ñuy gaañ. Dama ni la toujours Pastef la ñuy attaqué, toujours Pastef la ñuy gaañ.
Déet, toujours yéen da ngeen yaakaar ne Pastef moom la ñuy attaqué. Toujours da ngeen yaakaar ni waa Pastef yéen la ñuy gaañ, waaye ñeneen ñi tamit dañ ciy jëlee ay gaañ-gaañ.
Les vidéos sont là.
Ñeneen ñi tamit se sont concernés, parce que dañuy yaakaar ni que aussi Doudou Ka bosam wax na ni ki dañ ko tooñ ndax da ngeen ko fekk fiefam.
Est-ce que Est-ce que fii ci Sénégal am na benn territoire wala benn parti ci Sénégal bu nga xamante ab sénégalais amul droit romb fa?
ñëw ak seen escorte. Amul, waaye tamit xel léeg-léeg moor nga jël moral tuuti jiital ko, nga xam ni fii zone de danger la, comme ni ñu koy faral di waxee.
Non, zone bu ñu nekkee nag
Donc zone de danger moom mun na am nga xam ni fii bu ma fa yeggee lii ak lii mën na fi xew, ngeen éviter ko.
Su ñu nekkee nag ci réew bu nga xamante ni day am ay zone de danger, kon war nañoo xoolaat ñun suñu sécurité. Bu amee, man jàpp naa ni tey Doudou Ka bu fekkoon tey ni dafa loger ci appartement, c'est-à-dire mu nekk ci étage, premier étage, ñun ñu am war a am réunion deuxième étage, am nañu droit dem fa. Bu loger woon ci benn néeg, appartement bi am yeneen chambre.
Même boo leen xamee ni ki affrontement
ban même boolo bu ñu xamee ni Doudou Ka mi ngi fi dëkk. Non, dans les normes là, ci pays de droit, ci pays bu légal, Doudou Ka war na mën a dëkk ci chambre bi, ñun beneen chambre suñu militant wala keneen nit soxla ñu fa, ñu dem fekk ji ko fa, ci pays bu normal. Parce que amul benn espace bu nga xamante ci Sénégal war nañ ko mën a tere benn sénégalais wala sax ku nekkul bu nekkee ci pays de droit laa wax. Waaw, donc kon loolu ay zone de danger quartier bi, yaakaar naa loolu war nañ ko jëlee ci politique bi. Politique bi tey dañ ko war a basé wu ci ay débat d'idées, ay conviction, ci yooyu lañ war a nekk, mais waruñu nekk ci ay attaque, ay waxante lu ñaaw ak ay yu nga xamante ni tey war nañu dépasser foofu. Donc foofu duñu ci sax sori, waaw.
A221, une autre vision de la télé.